Bi leen doon woo si tribunal ak seen i mbokk, lu ne la ñuy teg si deru juge magistrat yi, lu ne la ñuy teg si deru juge yi, lu ne la ñuy wax si dëkk bi. Waaye li si am solo mooy être républicain daf maa gënal être leneen. Mooy doo toj, doo taal, doo yàq sa dëkk. Dëkk bi nga xamante ne ñun dañ see bokk à 100%. Dëkk bi nga xamante ne mooy suñu waajur, Sénégal gii mooy suñu waajur, moo ñu defar, fi lañ juddoo, mu tàggat ñu, jàngal ñu, def ñu lu ñu doon tey ba ñu doon lu ñu doon. Ñu ñooy bëgg, ñooy gën a nekk le premier soldat à défendre cette république. Te Abdou Nguer foofu la toogee, am yaakaar na nag li nga xamante ne aussi mooy le 12 bi, incha Allah, novembre, que juge bi wax le droit et que incha Allah am na si yaakaar bu am solo. Te may ñaan noonu ñu ko defee si Abdou Nguer, nu mu gën a gaawee dañ ko def si Badara Gadiaga, nu mu gën a gaawee dañ ko def si Lat Diop, ndax waa Guédiawaye dañ koy yàkkamte bëgg a xam fu mu féetee. Nu mu gën a gaaw dañ ko def si Farba Ngom, ndax ay bokk bëgg nañoo xam. Waaye aussi ñooñ ñoo am baat, ñi amul baat laay waxal. Ñaata ndaw ñoo nekk tey si li nga xamante ne mooy si kaso yi ñu téye leen, moo xam Thiès, moo xam beneen région, wala moo xam Sénégal gii, wala Ndakaaru Njaay gii, te ñu soxla ñu li nga xamante ne mooy ñu àtte leen.
Très bien.
Ñu bëgg nag nii nga xamante ne moom la yoon commencé jël, mooy di jël dossiers yi di ko gaaw enrôlé, nañu gaaw enrôlé yeneen dossiers yi, parce que nag kaso ba métti na, xat na, te ku am jom dong ma fay toog, te doo ñaxtu, doo diingat, te doo mer, te doo wax leneen.
Très bien.
Waaye Abdou Nguer nag tey moom, ku ko doon déglu xam ne tey vraiment li muy wax ak li muy def, xam na bu baax fa mu koy teg, il est objectif, te ñu am yaakaar ne le 12 que yoon dina wax li nga xam mooy le droit, incha Allah.
Jërëjëf Abou, ginnaaw ba mu la nuyoo yooyu itam ba noppi, ñu ngi woon ci waxtaan wi itam jëm ci procès bu Abdou Nguer.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaam ala rasulillahi. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Bi baax.
Ci biir thème bi da nga ci wax lu am solo. Thématique yi dama ci liir nga ne tey mooy bésu anniversaire.
Abdou Nguer. C'est son anniversaire aujourd'hui. C'est l'anniversaire de Abdou Nguer, hein. Je ko souhaite joyeux anniversaire.
Ñu koy ndokkeel moom Abdou Nguer ci bés bii mu gane àdduna. Bésu anniversaire, ni ma koy faral di waxee, du bésu borom anniversaire bi, borom ndeyu borom anniversaire bi moom bés bi. Looloo tax man sama anniversaire ma ci delloo njukkal sama waajur.
Ndeysaan.
Bésu dund ak deewu yaay la woon. Ku ko ci defati rek, bàyyil xel sa yaay te teral ko mu kontaan.
Dëgg la.
Ndax mucc nga la ñuy wax yaay. Bés bu ñu naan sa yaay ndax mucc nga, kon mu ngi woon ci diggante dund ak dee.
Ndeysaan.
Bés boobu yaay moo ko moom. Nañ ko ci wàcceel kaamil, jox ko ci ay cadeau, jox ko ci ay taraanga, jox ko sourire.
Macha Allah.
Yaayu Abdou Nguer dañ ma wax mu ngi woon ci salle bi toog.
Mère Kiné.
Mère Kiné. Waaye mère Kiné, bés bii la la Yàlla doon wan ni jur nga jàmbaar, jur nga doom ju tiital république, tiital ñi gañe xeex 10 ans, am 4000 cadres, wër Sénégal, wër fépp. Yow yaay Kiné, waa Kajoor xaw ma waa Bawol, tailleur bi ci Kolda, jàng daara. Man su waroon naa fekkee fu ko procureur yi di doon wax ndax jàng nga. Waaye lan mooy daara? Daara bi meññ Seydi Hadj Malick, ku ko gën a doon juge fii. Lan mooy daara mi meññ Serigne Touba mi nekk UNESCO, am journée mondiale? Abdou Nguer doomu daara la, juddoo ci pays daara ba pare. Juge wala procureur wala juriste buy laaj Abdou Nguer ndax jàng nga, xanaa xamul source droit. Ñaata source droit moo am? Coutume amu ci. Jurisprudence, coutume, xawma ak lan ak lan. Waaye bu ñu demee ba coutume
di inspirer ay
di inspirer source droit, ay article.
Code familial.
Code de la famille bii, li ci Cheikh al Islam def ak Cheikh Hadj Abdou Aziz Dabakh.
Dañu koy tëgg.
Ñi fi doonoon muy Senghor ak ku fi mës a doon, loo yoree réew mi fii ba ca Blaise Diagne, ba mu bëggee dugg ci tubaab yi, Seydi Hadji Malick la laaj ndigal mu ñaanal ko. Waaw, kooku la ñu ñooñu ñooy toog tiim benn xale boo xam ni moo tere nelaw président de la République, tere nelaw premier ministre, tere nelaw 4000 cadres yi, tere nelaw ñi nga xam ne ñoo porté projet solution. Abdou Nguer moom moo ñu leeralal lan la Cour des comptes wax. Ay yaay Kiné, jërëjëf. Tey du woon bésu ndam la woon ci yow, di bésu juddu Abdou Nguer. Yàlla na la doon wan boppam, parce que sa doom moo jaaxal nit ñi bañ koy laaj foo jàngee. Parce que man de Abdou Nguer moo ñu gën a maîtriser code pénal. Code pénal laa ko doon woowee, code pénal ambulant communautaire. Loolu laa doon woowee Abdou Nguer, code pénal ambulant communautaire. Ndax ay waxam, ay juge dañ ciy jàng, ay magistrat dañ ciy jàng. Ndax docteur Yacine Diagne Bu CESTI. Kooku moo gore, kooku am humilité, kooku am honnêteté intellectuelle. Un professeur éminent moom moo mën a taxaw ne jàng leen ci Abdou Nguer. Team journaliste yi génn Sénégal yëpp ne leen yéen a wàcc seen place, Abdou Nguer yéeg seen place ci investigation, ci jàng, ci gëstu. Waaye yaay kii ne yaa jur jàmbaar waay. Waaye bés bi Yàlla daf ci doon wane missionnaire, moo tax tey mu taxawle ko tribunal, presse nationale, internationale, ñëpp jublu foofu. Yéen a xam lu tax ngeen baral ko, yéen a xam lu tax bàyyiwu leen ko ca date ba mu nekkoon, nga xam ne dañ koy préparer, Sénégal yépp ñëw. Lu ngeen di daw, lu ngeen di daw? Su ngeen ko defoon ca date ba mu nekk, nit ñi di ko préparer, lu raw la 19 dina am ci mobilisation. Ndax doomu yaay Kiné bii ngeen ne jàngul, war ngeen xoolaat. Mënoo leen yor république, yor institution yi, yor lépp ba pare Badara Gadiaga ngeen ne amul BFEM, jaaxal leen. Abdou Nguer ngeen dem ba assemblée ne ku amul certificat, jaaxal leen. Man de atteinte à la sûreté de l'État, man boroom kaala bi ak boroom laafa bi, man ban état laa mën a yëngal? Kon yéen a oyof, yéen a oyof état, parce que bu dee ñun ñii ñoo ko mën a yëngal. May laaj tey li ngeen demoon du procédé, du woon procédé, du woon procès. Xam nga lan la woon? Yàlla moo doon sargal jàmbaar di ko wan penc mi ak àdduna. Abdou Nguer tëjuñu ko kaso de. Ñi tëj Abdou Nguer ñoo nekk ci kaso. Abdou Nguer, ñi ko tëj ñoo nekk ci kaso, parce que ñoom ñoo xamatul dossier Abdou Nguer mu nekk patate chaude, xamatuñ fu jëm ak moom. Parce que tey y avait des procès yoo xam ne daf leen concerné. Lan moo tax ñu indi procès Abdou Nguer? Parce que xam nañ ñëpp a ngi leen di xaar. Tey normalement heure bii sénégalais yi ba léegi waroon nañu xam procureur ban décision la jël ci Ngoné Saliou. Non, duñ ko bàyyi de. Ngoné, duñ la bàyyi de.
Waaw, boobu de bokk na si li ñu soxla.
Saa Wolof, duñ la bàyyi de.
Renvoyé.
Kenn du leen bàyyi. Xam nga lu tax duñ leen bàyyi? Mooy parce que fii dañoo bëgg a xam ndax procureur de la République la ñu am.
Wala procureur d'un parti politique.
Parce que suñu procureur santul parti, santul Pastef, parquet, ministère public la tudd. République la sant. Waaw, procureur de la République boobu woowoon ñu ñun ndax la République woo Abdou Nguer, woo Badara Gadiaga, woo ma, woo Ablaye Ndiaye, woo ñooñu ñëpp. Am ku tooñ société bi, public bi, ndef loo xam ne mën na yëngal république bi, ñu ngi koy xaar ci dossier bi. Parce que boo saisirul, autosaisirul ci dossier bi, nga xam ni suñu doomu xalif Thierno Bachir wax na ci bu ngóone bi, boo autosaisirewul ci Saa Wolof bi, Saa Wolof jotewul ak ci Mame Makhtar Kébé de. Bu nee woo na waa Makhtar Kébé, ay doomam wax na ak ñoom, ñooñu mooy ay doomu Mame Makhtar Kébé, waaye ses fils spirituels, ñun ñi nga xam ne ñoo moom yëf yi, non, ñun woowoo gooñu de, te ñun bàyyeeguñu, ñun dem nañ ci yoon parce que yoon la ñu bëgg a àndal. Moo tax tey li xew tey du woon dara.
Très bien.
Du woon dara parce que Abdou Nguer accepté na ko toog prison, ñu woo ko, indiwaat, indiwaat, delloosiwaat, indiwaat, tegaat, teg. Abdou Nguer même bu ngeen ko téyee, gis naa mu ne condamnation cinq, bu ngeen da ngeen ko téyee 5 ans yi yëpp, Abdou Nguer a ngi ci, mu ngi ci biti ba tey am liberté, parce que saa yoo yeewoo jot 1000 vidéo Abdou Nguer, te Abdou Nguer kenn du ko vaar di am gàcce. Lu mu waxoon moo continuer di am nii. Abdou Nguer bu demee ba li muy wax.